Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Xasiida gi toll ci 33 bayit, di jàngale àttey wat kawar, mboolem kawar yi sax ci yaramu doomu aadama, lu ci ne àtteem ci lislaam. Ki ko bind di al-allaamatu Sëriñ Mbàkke Buso rahimahullahu wa radiya anhu, boroom xam-xam bu mag, jàngkat yu bari miin nañ aw turam, ku ko xamule dégg ko. Mu tàmbalee ci qaala Muhammadul Buso bil jolofi yarqa'u xarqa saw bi kulli xolafi. Daa tàmbalee xamle boppam. Loolu mooy aada ci taalifkat, rawat na kii taalif ci xam-xamu diine, xamle boppam ba ëllëg kuy jàng xam ne diw moo bind lii, ñu xool diw mii mooy kan, lan mooy dayoom, ak ndax kuñ war a déglu la. Moom turam mooy Muhammad, bokk ci askanu Buso, cosaanam, cosaanu ay maamam di Jolof. Jolof gox la buñ xam ci réew mii di Sénégal. Mi ngi siiwee nag Sëriñ Mbàkke Buso. Dëkkuwaay bi mu mujj dëkk ba wuy ji boroomam it mooy Gede ci Tuubaa. Lu tax mu sadd xasiida gi, lu tax mu bind lii, mooy yarqa'u xarqa saw bi kulli xolafi, day defar lu yàqu. Yarqa'u dana daax, xarqa, xarqu mooy bënn bënn wala xotteeku xotteeku. Kon day ñaw lu xottiku, maanaam day leeral lu lënt, day defar lu yàqu, day xamle luñ xamul, day jàngale ngir ñii mu dëkkal di wolof jariñoo. Yarqa'u xarqa saw bi kulli xolafi, mbay ci sa wewu tànk. Comme réew mi mu doon dund ay wolof a fi dëkk, ku nàmpul wolof it dégg ko, wax ji ci ñoom la njëkk jëm balaa muy jàll dem ci fu ab jullit mën a ne ci àdduna. Kon kii taalif mi ngi noonu, Muhammadul Mbuso bi, dëgg dëgg tur wim siiwee di Sëriñ Mbàkke Buso, cosaanam di Jolof. Li tax muy bind, muy defar, wax na ko ci lan lay bind. Fi sha'ni sha'ri jasadil insaani ala ixtisaarin waadixil bayaani. Ne mi ngi jàngale ci mbirum kawaru yaramu doomu aadama. Te li muy jàngale ala ixtisaarin dafa ànd ak gàttal. Gàttal gi nag teewu koo leeral, moo tax mu ne waadixil bayaani, lu leer naññi, lu leer la. Lii ak lu ni mel moo taxoon taalifkat yépp di taalif, jegeel lu sori, yombal lu jafe. Masalan, da ngay jàngab téere gis àtteeb wat kawaru bopp, jàngi beneen téere wala beneen buntu door a gis àtteeb wat kawaru naq, jàngi faneen àtteeb wat kawar yi sikkiñ, jàng faneen kawar yi poqutaan. Moom nag mu dellu ca. Moo tax mu ne fi sha'ni sha'ri jasadil insaani ala ixtisaarin waadixil bayaani. Li muy jàngale àttey kawar yi sax ci yaramu doomu aadama, gàttal na ko, waaye nag leeral na ko ba mu leer. Muctamidan ala nusuusin jamma lil malikiyati shumuusil umma. Nee na du kuy joxe ab xalaat, mbir mi du wax sa xalaat, du mbirum jàngkat bu ndaw bu jàngab nasu rekk bëgg ca génnee àtte bu dog, comme ni muy amee lu bari ci jamono ji. Waaye ku jaar xam-xam fa ko boroom xam-xam yu mag yi yépp jaar, mooy lii muy bëgg a bind, jàng na nas yu bari, jàng na ba peeg li ci rot, ràññee la wér ak la wéradi, xam nasu bu ne na muy def ak moroom ka, la ca war a dugg, la ca war a génn ci àtte, lépp leer wér, mu door a jàngale. Moo tax mu ne la mu'tamidan, mi ngi sukkandikoo ala nusuusin jamma, ay nasu, ay texte yu bari. Ñan ñoo ko bind? Lil malikiyati, Boroomi xam-xam yi bokk ci mazhabu imaami daaril hijrati al imaam Malik radiallahu anhu, ñoom ñi nga xam ne shumuusil umma, ñooy janti xeet wi, ñooy dellu ci alquran ak sunna si yonent bi, génneel xeet wi àtte yiñ soxlawoo ci seen dund yépp. Kon ñooy jant yi leeralal xeet wi. Mu tudd ci nag ñaar: kal adawiyi sayidi aliyi wasafatiyi Yusuf al waliyi. Al adawi bari na ci borom xam-xami ngir mi ñu ñuy dàkkantalee al adawi. Ña ca gën a siiw bokk na ca Xasan al Adawi al Hamzawi, te bokkoon ca waa Misra. Bokk ci it ad Dirdir. Ad Dirdir boroom xam-xam bu mag la, jàngkat yi ci réew mi ñu bari xam nañ ko ci Aqrabul Masalik ak ci xaasiyam, ci Xalil, ci yeneen taalifam yu bari. Waaye ki tax muy wax moom nee na Adawi mii turam mooy Ali, Aliyun Ibnu Ahmad as-Saidi al Adawi al Maliki, moom it di kàngam ci ngir mi, bind lu bari. Naka noonu beneen boroom xam-xam mu tudd ko mooy as-Safati. As-Safati moom it ci boroom xam-xami mazhab bi la bokk, bind ay téere yu am njariñ, rawatina xaashiyatu Safati ci al Ashmawiya, téere boobu ngeen xam muy Matnul Ashmawiya bi ko Abdul Bari al Ashmawi bindee. Beneen boroom xam-xam Ibnu Turki daa ñëw mottali ko. Xam nga Ashmawiya daa jàngale attey laab, julli ak woor, téere ba mat. Ibnu Turki ñëw dolli ca attey azaka, attey xaj, sharxu ko nag sharxu bu am solo, tuddee ko al Jawahiru Zakiya fi xalli alfaadi al Ashmawiya. Ginnaawam Yusuf Ibnu Said Ibnu Ismail as-Safati al Maliki al Azhari, bokkoon ci waa Misra, moom it defal ko xaashiya bu am solo muy xaashiyatun sanniya wa taxqiqaatun bahiya ala sharxi al musamma bil jawahiri zakiya fi xalli alfaadi al ashmawiya. Kon tudd na ñaari boroom xam-xam yu mag, waaye du ci ñoom rek la jëlee, mi ngi jëlee ci yeneen boroom xam-xam yu mag yoo xam ne ay jant lañ ci xeet wi, ni mu ko waxee: wa gayru min kulli ridan muxaqiqi mubarrazin fi fiqhihi mudaqiqi. Nee na jëlee naa ci ñeneen ñu dul ñoom, waaye ku mu ci ñoom rek ku ñu gërëm xam-xamam la, muxaqiq la, du kuy wax lu leerut, waaye kenn ku mu ci ñoom ba muy bind ku topp masala yi, leerlu ko, wérlu ko ba ràññee lay dëgg gu set wecc, mu génnee ko la. Ku mu ci ñoom kuñ seede ak rawam la ci fiq, mudaqiq la, kuy topp masala yi, ruq-ruqaat yi, sew-sew yépp mu di ko leeral la. Wallaha arju an yakuna nafia wa an yakuna lil itaabi rafia. Mu ñaan, maa ngi ñaan di yaakaar Yàlla way wi nekk lu am njariñ, nekk it luy yëkkati ay tuumaaki yedd. Waalam bi anna alxamsata al axkaama taati huna faltanduri nidaama. Mu ne xamal ne juróomi attey sharia ya nga miinoon, te mooy war ak sopp ak dagan ak sib ak xaraam, juróomi atti yépp danañ ñëw ci xasiida gi. Xoolal way wi bu baax, nga jàng ko bu baax. Waalam bi anna al xamsata al axkaama taati huna faltanduri nidaama. Atte bu njëkk bi mooy lan? Fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam, ta'diibu man yafcaluhu ala al imaam, wa raqasuu fi xalqi shaaribin yasiir wa fawqa anfaqatihi duna alkasiir, illa ida dacaa ilayhi dararu Mislu almudaawaati ala ma axbaru, kada alladi yuridu ixraaman bi xaj xashiya tuula shaaribin fala xaraj, wa qassuhu almanduubu walmarwiyu an alimaami malikin uqayu. Fa xalqu lixyatin, wat kawari sikkiñ, xaraam. Te ku jàng sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga fekk ne moom ci boppam ngën ji mindéef daa bàyyi woon ab sikkiñam muy gudd, mësu koo wat. Yow jullit bi, roy sab yonantu doy na la ngir nga bañ a wat sa kawari sikkiñ. Waaye da nga fekkit ne yonant bi digle na nañu bàyyi kawari sikkiñ muy màgg di gudd, fekkit ne tere na wat kawari sikkiñ. Kon def na ko, bàyyi ab sikkiñam, digle na ko, tere na ku ko wat. Moo tax li wuuti yi bari bari, li gën a wér, gën a dëgër ci waxi boroom xam-xam yi rek mooy wat kawari sikkiñ ci lu dul benn ngànt dafa xaraam. Moo tax mu ne la fa xalqu lixyatin xaraam. Yemut ci, waaye kilifa gi, sa njaboot ku ci yar kawari sikkiñam, yar ko ba mu bàyyi ko, lu war la ci yow. Ta'dibu man yafaluhu ala al imam. Wa shaaribin, shaarib muy kawari naanu, kawar yi sax war gémmiñ, moom it wat ko lu xaraam la. Ku koy def, kilifa gi war na ko yar ba mu bàyyi ko. Yokk leeral nag ne roxsa yolamal maye nañ kawar yi sax war gémmiñ, bu guddee nga wat ca dara. Kawar yi sax ci kaw anfaqatu, anfaqa mooy xóot-xóot bi ci suuf tuñu suuf mi, diggante tuñam suuf ak daaju sikkiñ, kawar googu moom it bu guddee, bu naree sonal borom mu wat ci wala mu wàññi ko, loolu dara nekkut ci, luñ maye la. Tere nañ wat kawari sikkiñ ak kawari naanu ci lu dul benn illa, ci lu dul benn ngànt. Waaye bu lor amee, masalan góom buñ bëgg a faj wala beneen ngànt, faj wat ga mënta ñàkk, wat ko amul benn bakkaar, dara nekkut ci. Loolu mooy illa ida daa ilayhi dararu mislul mudaawaati ala ma axbaru. Naka noonu kii xarmal xaj, ragal ne balaa xaj gee jeex kawar yi sax war gémmiñam dana gudd sonal ko, mu wàññi ko wala mu wat ko, doonut lu aay, du ca am benn bakkaar, dara nekkut ci. Mu ne nag kawar googu xasu ko mooy jemp ko, wut siso wala lancet wala lu mën a dagg wàññi ko, mooy liñ sopp te mooy liñ nett li jëlee ci imaam Malik uqayu yow sama mbokk, waxuñ wat ko ba mu set wecc. Kon wat kawari sikkiñ ak kawari naanu ñi ngi noonu, bàyyi ko mu màgg mooy cosaan. Bu ngànt amee dagan na nga wat ko ngir ngànt la, ad daruraat tubixul mahduraat. Kawari naanu it bu guddee sonal boroomam wala mu di ko yóbbee ak ñàkk set, day mën na koo wàññi, wàññi ko bu baax te bañ koo wat mu set. Loolu mooy mbir mi. Beneen kawar, wa xalqu sha'ri ra'si min gayri darar fiihi xilaafun wal jawaazu al mu'tabar. Nee na kawari bopp ci góor, bu fekkee benn lor amul, ndax wat ko dagan na wala déet, ab wuute la. Am nu ñu ne daganul, wax jooju wérul. Am nu ñu ne dagan na te mooy wax ji wér. Moo tax mooy la wal jawaazul mu'tabar. Wat kawari bopp daal, saa bu neexee jullit bi, jullit bu góor bi, saa bu ko neexee wat kawari boppam, dagan na ci moom. Bal qaala baadun fi zamanina yajib xawfa iddicaa'ihim wilaayatan kadib, li anna tarkahu gada shicaara man yadcu alwilaayata min ahli da zaman, walmuddaciha kaadiban ya faahima yaxsha alayhi alqawmu suu alqaatima. Mu ne lenn ci boroom xam-xami jamono nee nañu kawari bopp sax waxuñu dagan, waaye wat ko daa war. Ngir lan? Ragal woote wilaaya ci ay nar.
Ndax bàyyi kawar muy màgg di sëqi dem dafa doonoon màndargaam ñi woote ak wilaaya. Kon wuuteeg ñoom, bañ a bokk ci ñi woote ak wilaaya cig neen, nga wuuteeg ñoom war wat sa kawaru bopp. Mu leeral ne kii woote wilaaya ci kaw ay nar, kooku nit Yàlla yi, nit ñu baax ñépp dañuy tiit ci moom, dañuy ragal mu am mujj gu ñaaw. Kon gis nga loolu ijtihaad la, farlu boroom xam-xam yoo xam ne seen jamono ak barab bii ñu nekk, bàyyi kawar mu sëq màndarga la ci woote wilaaya. Way woote wilaaya yaa koy def, ba ku ko def rek yow da ngay woote woo ak wilaaya. Loolu nag day waral ñu wat kawar yi ngir wuute ak ñoom, bañ a dugg ci musibaam woote wilaaya. Xam nga woote wilaaya amul solo, ndax bu dul dëgg dañuy tiit ragal boroomam mujj ci ak mujj gu bon gu ñaaw, mujj ci xalkande. Ki ak wilaaya doon lu dëggu ci moom sax de mu di ko woote te amut ca ndigal, la cay topp mooy rekkeeku. Ka koy woote ci lu dëgg nag xalaku rek. Kon loolu ijtihaad la. Bu dee nag bàyyi kawar mu saq du màndargaam woote wilaaya, atte bi mooy wat kawaru bopp dagan na, bu la neexee wat, bu la neexee bañ a wat. Beneen kawar, wa sha'ru naabitu fawqa alxalqi yajuuzu an tuzilahu bilxalqi kal qaddi. Nee na kawar gi sax ci kaw baat, ci doq, moom dagan na nga dañal ko, dagan na nga wat ko, wala na neen noo ko mën a dajalee dagan na. Kal qaddi, ni ki kawar gu sax ci lex. Loolu mooy yóbbaale àtte yi mboolem kawar yi sax ci yaram, lu mel ni kawari dënn, kawar gi sax ci yeel, ci ay baaraam ak yu mel noonu. Fu fi sax kawar rek, bu neexee boroom mu dindi ko wat ko, wala bu ko dindee la neen lu dul watit sañ na ko, dagan na. Beneen kawar, wannaabitu taxta dhaqani kal qaddi, wannaabitu taxta dhaqani fiihi xilaafun an uli tafattuni, fa qiila inna xalqahu makruhu wa qaala bacdun tarkuhu tashwiihu, falxalqu matlubun wa daa maqbuulu muayyadun wal awalu lmanquulu. Mu ne kawar gi sax ci suuf, ci ron sikkiñ jëm ca baat ba, ndax dagan naa wat? Moom it ab wuute am na ci jógee ci boroom xam-xam yi. Am na ñu ne kawar googu sib nañ ko ko wat, am ñu ne déet, bàyyi ko mu sëq day ñaawal bindu nit ki, kon bàyyi ga lañ sib, day jaadu ñu wat ko bu boobaa. Ñaari wax yooyu yépp wér na. Moo tax muy la fal xalqu matlubun, kawar gi sax ci ron sikkiñ ca gannaaw sikkiñ ba, am na ñu ne sib nañ ku ko wat, am na ñu ne déet, bàyyi ko day ñaawal, kon wat ko lu ñu digle la. Nee na wax ji lu ñu nangu la, lu ñu dëgëral la. Wax ju njëkk ji it mooy la ñu toxal. Mu ñëw ci beneen kawar, wa xalqu aanatin wa ma fawqa dubur wa lunsayayni nadbuhu qawlul qubur. Kawaru naq ak kawar gi sax ci kaw buntu suuf ak ci ñaari way yoore, kawar yooyu sopp nañ wat ko. Loolu mooy waxi boroom xam-xam yi. Alqubur jamu la ci alxabir. Sopp nañ wat kawaru naq ak kawar gu sax ci buntu suuf ak ca pegg ba ak ca way yooreeg la ko jege. Beneen kawar, wa natfuka al ibtayni min xalqihima axsanu lakin mujziun faltafhama. Nee na kawar yi ñaari poqutaan, natfu ko mooy jàpp ci xëcc suqi ko wala buddi ko, moo gën di ko wat, waaye ku ko watit baax na. Li am solo rek mooy na dañ, ndax kawari poqutaan bàyyi ko muy sëq ka gudd day yóbbee ak ñàkk set ak xet gu naqari. Kon na dañ, danga koy wat wala danga koy xëcc muy dañ. Beneen kawar, wa yustahabu qassu sha'ri l anfi bi alati taqsiri laa bi natfi. Kawar gi sax ci biir paxu bakkan, kawar gi sax ci bakkan di génn, sopp nañ moom, dañoo sopp di ko dindi ak jumtukaay bu mën a dagg, siso, lañset Wala bépp jumtukaay bu ko mën a dagg daggee ko ko, loolu luñ sopp la. Li ñuy bañ rek mooy di ci jàppee xëcc di ko suqi, loolu mën naa gaañ nit ki, moo tax bëgguñu ko. Beneen kawar te mooy kawaru jigéen. Wa taxliqu nisaa wujuban in nabat lahunna shaaribun kada ida ltaxat, lakin xalqa shacri rasiha xaraam bila daruratin wa illa la malaam. Nee na jigéen bu saxee kawari naanu, kawar yi sax di wër gémmiñ, ci kaw tuñu kaw meeg ci suuf tuñu suuf meeg, wala sax mu sax kawari sikkiñ, day war ci moom mu wat ko, ndax loolu bu ko jigéen bàyyee mu màgg day niru góor. Yàlla rëbb na góor gi niru niru lu jigéen, rëbb na it jigéen ji niru niru lu góor. Kon jigéen bàyyi, am na ci jigéen ñi ñu Yàlla bindee kawar, buñ bàyyee seen sikkiñ kawar ga màgg, kawar yi sax war gémmiñ buñ ko bàyyee mu sëq, yooyu di ko wat lu war la ci ñoom balaa ñuy niru niru lu góor. Kawaru bopp jigéen moom wat ko daa xaraam, ndax moom it wat ko day yóbbee ci niru niru lu góor. Góor lañ xamee wat kawaru bopp, kon jigéen du wat kawari boppam ci lu dul darura. Bu dee ngànt ak loru nag, ad darura tubixul mahdura, kon dana ko wat ci lu dul benn bàkkaar, du aay, waaye bu benn ngànt amul.